أجيبا دايلا يا معشر الإنس والجن رسول الله إليكم.
Salaatan a salaam ala Sëriñ Ablaye baax gëm yi nan soxo laa ilaaha illallah moo yor
Suufee suñu Cheikh yaa ngi nii. Ba daal fu muy dem day ànd ak këllam. Ñun suñu Cheikh fu mu toog rek dañuy jàkkaarloog moom incha allah. Ca kaw ca kanam, yal na ko Yàlla jàppal bi ba mu am lu kawe njortam ci mission maamam bi barke Baye Laye ak Seydi. Bég nañ lool ci moom, jaajëf.
War a dem Côte d'Ivoire célébrer 142e appel de Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam. Di ñaanal Cheikh mu ko bëgg a taxawee, yàlla na Yàlla ko dolli ubbee bàyyi ko ak xelam barke Baay Laay.
Seydi ànd bi yal na yàgg, yal na ko Yàlla may ndam lu rëy Côte d'Ivoire barke Baay Laay.
Leen ziar, di leen baal àq, di leen Yàlla boole jéggal, di ñaan yoon Yàlla teg ci yoonu jàmm, ñu fekk jàmm, ñu dellu si waat ak jàmm. Ñu ngi jëm nag ba Côte d'Ivoire, fas yéene def fa conférence bu rëy ànd ak suñu Cheikh. Yal na ko Yàlla defal jàmm, dolli ko xewal ba mu am ndam, ba ñu dellu si jàmm. Kon nag ñu leen sant bu baax.
Sëriñ Ablaye Ba gëm yi naan soxo la ilaha illallah.
Loxo ca kaw, sa jëw du fay baay, say wax du sàppi doomi roowala. Sa jëw du fay baay, say wax du sàppi doomi roowala. Simtu xayru naas sunu wasila Amdulaay um nga lamba
Sangati salaatan ma salaam ala Sëriñ Ablaye Ba gëm yi naan soxo la ilaha illallah.
Sëriñ Ablaay turbe fi jiitu abu dikkam ci dun bi yaa xabibala. Turbe fi jiitu am dikkam ci dun bi yaa xabibala. Boo demee sa tur bi du fay ba aljana um nga lamba
Say salaatan ma salaam ala Sëriñ Ablaye Ba gëm yi naan soxo la ilaha illallah.
Sëriñ Ablaay busre lana Seydi Abdoulaye
mbégte ahlu la.
Busre lana Seydi Abdoulaye mbégte ahlu la. Santa war na ñépp, yaa waral ba yoon wi siiw um nga lamba
Say salaatan ma salaam ala Sëriñ Ablaye Ba gëm yi naan soxo la ilaha illallah.
Jibi nee na Abdoulaye sunu cofel si yow raw na Abdoulaye sunu cofel si yow
du sige. raw na du sige.
Yàlla mi di buur rekk mooy ki xam dayoom um nga lamba
Say salaatan ma salaam ala Sëriñ Ablaye Ba gëm yi naan soxo la ilaha illallah.
Jibi Jaw ne dundañ di kañ ak di bàkka tey sant ak Dundañ di kañ ak di
njukkal.
Ñaan Dudu Maxtaar mu yàgg fi te wér, suñu baay boobu.
bàkka
Di ñaanal baay Abdoulaye kuñ dul mës a fàtte, yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Yàlla lu mu def rek loolu day li gën. Di masawu suñu sang, sonn nañu tey mais jar na ko parce que jiyaat la ci Seydina Limaamu alayhi salaam. Ci weexoon dem ba ñuul tey ñu def appelam ci Sénégal, ñëwaat fii ci Côte d'Ivoire def ko mbégte ak contentement. Di ñaan programme bu mës a def fii ci Côte d'Ivoire yàlla na fi bu ren bi dàq, Yàlla may ko ndam yam ka daan may ci ormay Seydina Limaamu maamam, ormay Baye.
Amiin.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Agsi nañ ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla di ñaan appel bi ñu dëgmal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Coono yi ñu ci am ak jafe-jafe yëpp yàlla na doon ngëneel ñun ñëpp ñu bokk, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ci barke Baye Laay war ma maam Seydi. Jërë ngeen jëf.